Lu leen waaye wax na andi preuve in kuntum saadiqin. Suñ borom sax bi mu ne man Yàlla Yàlla dafa andi ay preuve. Waaw, haasa xalqullah, man Yàlla maa bind li, fa aruni maa saa xalaqa lasina min duni. Ñeneen ñi ngi may bëgg, ngeen may bëgg a booleel, jàpp ne mënee suma jaamu man rek, man Yàlla, man lii laa def, ñeneen ñi ngi may booleel, lu mu def, lu ñu def, fa aruni maa saa xalaqa lasina min duni. Beneen bi, ñetteelu aaya bi gën a leeralaat suratul Ixlaas ci suratul Isra, suñu borom ne xul neel ud'u allazina za'amtum min duni, yéen ñi jàpp ne am na ñeneen ñu bokk ak Yàlla nguur gi, kon bu ngeen amee aajo diis leen ko ñooña, ñooña day falaa yamlikuuna kasfa durri ankum wala tahwila. Nee na mënuñoo teggi lor ci yéen, mënuñu ko wëlbati jëme ko ci keneen. Bu lor jëm si woon ci yéen, feebar wala ñàkk wala xeetu lor ju mën a doon, bu leen dalee mënuñu ko teggi, bu jëm see ci yéen te egsee gutin mënuñu ko wëlbati jëme ko feneen. Te ñoom ñooñu ngeen di yaakaar sax bu dee ñu baax lañ, yabtaquuna ila rabbihimul wasila. Koo fi yaakaar te muy ko baax nga bëgg a wékku ci moom, moom de moom it mu ngay wut moom lu ko jot li ngërëmul boromam tabaraka wa taala. Ayyuhum aqrab wa yarjuuna rahmatahu, kooku ngay yaakaar moom ma ngay yaakaar yërmande Yàlla. Wa yaqaafuuna azabahu, ma ngay ragal bugalum Yàlla, ndax inna azaba rabbika kaana mahsuura. Koo xam ne moom nga bëgg a wékk sa bu dee ko baax, moom ma ngay wut, ma ngay góorgóorlu ci jaamu Yàlla, lu ko jegeel boroomam, mi ngi yaakaar yërmande Yàlla, mi ngi ragal mbugalum Yàlla. Ko kon teneegu la yow it yooyu rek ngay ndaw di ngërëmul Yàlla ngay wut, bëgg a mucc ci mbugal, te moom muccagu ci moom itam. Loolu kon da lay gën a xamalaat ne kon mbir mi ci Yàlla rek lañ koy wuti. Doomu aadama bu ñu xamee loolu, parce que erreur bi rek mooy dañuy jaawale nit ki soxla si ñu war a mën a faj ci moom dañ koy weesale léeg-léeg. Waxuñu bu kenn déglu kenn wala bu kenn topp kenn, waaye koo topp di ko ànd li mu la mën a jariñ mooy xamal la diine ji, dalay xamal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu nga koy doy jottali rek balaa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def, xëy na moo la ko njëkk a jàng, moo la ko njëkk a xam, mu jottali la ko, ndax moom it des ko jottali. Loolu bu ñu ko xasee xam rek bokkaale dañ ciy daal di mën a mucc, boo xam ne nit ki fi nga yem ak moom. Waaye même bu présenté wul boppam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko wax ne présenté wul, bala naa nit ñi def ne malaaka nga wala Yàlla nga, xul neel innama ana basarun mislukum, nit laa ne yéen, damay lekk di naan di nelaw di yew di sonn di ami doom ay soxna, maag nit la. Bu dee nit gi moom maag yéen a ko bokk la. Ñenn ñi dañu bokk ne ñoom duñ nit moom, ñenn ñi buñ la bëgg kii dañuy wane ne duñ nit. Lekk boobu duñ bëgg nga gis fu ñu koy defee, naan ga duñ bëgg nga gis foofu fu ñu koy defee, fa ñuy nelawee duñ bëgg nga gis ko. Mboolem luy tax nga niroog ñoom rek buñ koy def dañ la koy nëbb, ba nga defee ne duñ ko def si ko du lekk. Da ngay dégg fi sax ñu ne kooku turu Yàlla lay dundee waaw. Wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aam, loolu la Yàlla yon suñu borom wax, nee na yonent yi defuma leen jëmm yoo xam ne du ñu lekk ñam, dañuy lekk. Ya'kulu mimmaa ta'kuluun wa yashrabu mimmaa tasrabuun, day lekk li ngeen di lekk di naan li ngeen di naan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dawu ci nëbbu dara moom waaw. Même fu muy dem sax faji aajoom sax day ànd ak nit, nëbbu ko kenn. Xanaa lan la ca war a surtout day sutur rek, xam nga loo suturaal ak loo nëbbu bokkul waaw. Loo suturaal moom mooy teguñu ci bët, waaye xam nañ fi nga ne, xam nañ li ngay def. Looy nëbb nag mooy wax ne bëggoo ñu xam fi nga nekk li nga fiy def waaw. Xam ki nga àndal mu dugg ci toilette bi, kooku daa suturlu waaye nëbbutuwul, ndax xam na ne xam nga ne mi ngi ci toilette bi, daa suturlu nag, daa suturaal boppam waaye nëbbutuwul waaw. Bu doon nëbbutu du bëgg nga gis ko mu dugg ci toilette waaw. Waaye ki nga xam ne bañul nga xam ne moom dugg na ci toilette, kooku nëbbutuwul, dafa suturlu. Suturlu ak nëbbu bokkul, suturlu lañ lu sant. Waaye li nga xam ne moom ak niite la te doon lu dagan ci yow, nit ki dugg ak néegam soxnaam ci biir néegam fanaan fa, kooku nëbbutuwul, xam nga ne soxnaam la, jigéen la nekkal ci néeg bi, da koo suturaal nag, da koy suturaal waaye nëbbutuwul. Waaye su fekkee ne nag bëggul sax nga xam ne moom dana nekk ak kenn, ah kooku nag war boobaa ma nga lay bëgg a wan ne mu bokkalewul ak yow dara ngir bëgg laa dominer. Waaye xamal ne kooku comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom présenté wu ne te keneen ku mën a doon ci suufam nga nekk, Jàppal ne kon loolee yonent bi wax ci boppam moom moo nekk ci moom. Qul innama ana basharun mislukum. Li ma wutale yéen nag mooy yuuxa ilayya, dañ may wax yu. Waaw, dañ may wax yu. Loolu daal moom ma wutale yéen, te li ma wax ak itam nag dama leen koy jottali waat. Xanaa ngëneel li ma am rek mooy ci man la njëkk a jaar, man la njëkk a jaar. Nga yabal nit ca pénc ma ne leen boo demee nee leen nangam ak nangam ak nangam, te nangam jooju nga leen di wax yaa ñoo ma ko bokk, teraanga ba nga ca am mooy yaa leen ko jottali. Waaw, mooy balaax bi, mooy tabliix bi. Allahu a'lamu haysu yaj'alu risalata. Waaw, Yàlla xam na fi muy def leetaram, ki mu koy jottali loo xam na ko. Waaye nag loola rek la ca am. Kon ñetti aay yi buñ ko settantale boole ko suuratul Ixlaas, dañ koy bàyyiwaat xel bu baax. Nañu bàyyi xel baat yi, bu ñu romb rek jàng qul huwallahu ahad rek jàll. Qul huwallahu, huwa jooju gis daf ko def huwa. Ki nga def ci sam xel di laaj kan moo mën a faj aajo yi, kan lañ war a jaamu, kan moo nuy dugal àjjana, huwa moom kooku ngay laajte allahu. Waaw, moo tax mu def ko rek huwa, day jékki-jékki ne huwa moom, dafa jékki-jékki ne moom. Moom am na lu muy tontu, xam na koo def sama xel daan waaw waaw kooku moom kan la, li ma soxla ku koy faj, kan moo nuy dugal àjjana, kan moo nuy ramm, kan moo ne mu ne kooku ngay wax di ko laajte Allah, noonu la tudd. Waaw, sunu soxla yeeg sunu aajo yi moom ci àdduna ku nu koy faj mu ne as-samat, mooy ki nga xam ne aajo yépp ci moom lañ koy wuti. Ñu ne waaw kooku ndax bu ma jotiwul ci moom ndax am na fi mbokk ma dem ci mbokkam, mu ne lam yalid walam yulad. Waaw waaw, bu dul mbokkam itam ndax am na fi ko am dara ji moom, mu ne walam yakun lahu kufuwan ahad. Amul benn nationalité. Bu ñu ko sañoon wax dañuy wax ne suuratul Ixlaas mooy identité Yàlla. Waaw, xam nga identité day andi sa tur Allah, sant ba mooy ahad, profession ba mooy samat. Dañuy andi say waajur mu ne lam yalid walam yulad, ñu andi sa nationalité walam yakun lahu kufuwan ahad. Amul benn nationalité, bokkul ak kenn nationalité. Mooy da carte d'identité. Buñ ko sañoon tuddee noonu lañ koy tuddee, mooy xam la suñu borom tabaaraka wa taala. Kooku nag boo ko xamee gëm ko nag, amul kenn koo mën a andi bëgg koo jox identité boobu. Andil nit teg ko ne ahad la, andil sa waay ji ngay wax bëgg koo def ahad. Déedéet, da nga ñu ne kenn diw kenn rek la. Déedéet, du kenn. Même yonent yi duñu kenn. Yonent yi sax ñu bari lañ. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Yonent bi sax ne ko, daf ko wax ne waxal ne ko man doogu njëkk ma fee nekk yonent. Yonent yi bari lañ. Kon yonent du kenn, malaaka yi duñu kenn, Yàlla rek mooy kenn. Ahad ji rek ci ngay njëkk a daanoo, boo andee sa waay teg ko du ahad. Samat nga bëgg koo def samat muy faj aajo yëpp, moom sax ay aajo faj wut, yow sax bootul yaa koy fajal ay aajo. Lam yalid walam yulad, lam yalid bu amul doom moom loolu aw xas lay doon ci moom. Yàlla rek la ñàkk am doom nekk aw tagg ci moom, waaye nit moom bu amul doom loolu ak manqué la ci moom. Walam yulad moom mënee su ko wax moom, ndax bu fekkoon lam yulad doo ko fi gis, boo doon kenn juru ko kon anam ah sa waa ji ngay parasat di bëgg koo teg place Yàlla, nañ nag ci moom lam yalid walam yulad nañ ko teg. Bu ñu ne lam yalid moom amul doom ñu ah kooku de kon moom aw xas tàmbale nga koo xas kon. Ñu ne la walam yulad kooku mënoo ko wax. Nga ne walam yakun lahu kufuwan ahad, déedéet, ay moroomam yu baree baree bare cër boo koy jox bu nekk am nañu ko ko ëppale ñoo xam ne xamoo leen. Kon xulwa koo bëggatee boole ak Yàlla rek tegal xulwa ci kawam. Waaw, nee naa seet sama waa ji ba xam ndax ahad la am déet, ndax samat la am déet, ndax lam yalid walam yulad la am déet, walam yakun lahu kufuwan ahad la am déet. Boo ko defee daal koy dégager teg ko fële, amu ci benn bu mu mën a jàll. Kooku nag kon la sharika lahu day daal di ñëw, dootu ko bokkale kenn, da ngay daal di am tawxiid. Sabab yi tax nag pas-pasu tawxiid nit ki di ko ñàkk, dinañ ci tudd ay masala. Bu njëkk bi bokk na ci lii xañ nit ki pas-pasu tawxiid boobu nga xam ne moom ci la ko Yàlla binde woon, mooy yar bu baaxut, mën a fa mu sosoo ci ay waajuram nag lay tàmbalee. Bokkaale li gën a bari pas-pas bu tawxiid li koy xañ nit li gën a bari da koy donn ca fa mu jóge. Gis nga ñi ko wax ne innama asraka abauna min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim. Gis nga loolu inna loolu la ñuy layee ci ne ñun kat suñuy bàyyee bokkaale woon te ci ñoom lan soso, kon nu ni dañuy bokkaale. Innama asraka abauna min qablu te wa kunna zurriyatan min duni min ba'dihim. Borom bi ne innahum alfaw abaahum dallin, dañoo fekk seen bàyyi sànku, fahum ala atharihim yuhraun, ñu daal di xelu rek di waaxu.
Ku naan lu sama baay defoon benn naa ko def 100, lu mu defoon 100 naa ko def, ba sa baay la mu defoon baaxul. Ah, loolu la ñuy góor a woo, sama baay defoon benn rek danaa ko yokk. Doo njëkk a vérifier ba xam sa baay daal di woonam ne ah moo la borom ne awalaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wala yahtaduun. Doonte sax sa baay leer nga dem xelam matul woon, gindikuwul woon, waaye teewul rek nga ne moom ngay topp. Déedéet, yow kay da nga ko war a corriger la mu defoon, ñaanal ko njëggal. Te borom bi wallazina jaa'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquuna bil iman. Yàlla yal na nga nu jéggal, jéggal sunu bokk yi nu jiitu woon ci ngëm Yàlla. Ni ma koy faral di misaale, ki doon dem ci yoon am lu wadd ci bagaasam, am lu wadd wala daal lu diis ba mënu koo yóbbaale, kooku danaa ndax Yàlla ñi topp ci sama gannaaw xëy na ñu andil ma ko. Te ñu nopp sa gannaaw mooy ñi sosoo ci yow, ndax ñooñu bari na loo manqué le sa njaboot man dañ la koo mottali. Waaw, wa naktubu maa qaddamu wa asaarahum. Borom bi nee na damay bind li nga jiital nga xam ne def nga ko ba mu dem, waaye li nga fi bàyyi itam, te li nga fi bàyyi lu ci gën a foor doom amut, lu ci gën a foor doom amut. Kon kooku da ngay yaakaar mu mottalil la yi nga defoon, corriger rëcc rëcc yi nga defoon itam. Kon sa bagage boobu wadd wala boog nga demoon bu mënatu ko yóbbu nga bàyyi ko fa, yaa ngi naan xëy na ñii ñëw dañ ma ko indaaleel, waaye ñooñu yegg si nga ne leen ba andil nga leen sama dàll wa waddoon wala sama bagage ba, ñu ne yow wenn dàll nga waddaloon, waaye ñun dañ faa bàyyi suñu ñaari dàll yépp lañ fa bàyyi. Waaw, sama bàyyi comme bàyyi na fi aw dàll, mën naa fi bàyyi sama dàll yépp, man xam ne man da gënuma baax. Waaw, loolu la ñuy def. Mun na wax nga musiba la lay wax, soo demee yow ba xiyaam bu la la fa bàyyi woon mbaa corrigé woon ko mbaa bàyyi woon na ma fa fentoon yépp mbaa tere nga ko, nga ne ko dama koo yokk. Waaw, sa bis ya nga fa bàyyi woon léegi ay bisi bis laa ko def léegi. Waaw, ii def nga musiba la lay wax, def nga musiba, teg nga ba gàcce. Te loolu day am. Ni nga xamee ne yowmal xiyaam nit dana fa nekk fi barab ba yàgg ñu déplacé ko yóbbu ko fu gën a kawe, bu laajee ñu ne ko sa doom ja, sa doom ju baax ja moo tax, sa doom ja mokkal alxuraan, sa doom ja tënku ci njub, te yow yaa ko tegoon ca yoon woowu, moo tax te ñu yëkkati sa daraja. Waaye itam nit mën nañ faa dégraté nit itam ci sa doom ja nga xam ne kat yaa ko tegoon ci yoonu baaxut, ma nga ci njaaxum gu rëy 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 te am nga ca wàll. Waaw, yaxmiluuna awsaarahum kaamilatan yawma alqiyaama wa min awsaari allazina yudilluunahum bi xayri ilmin. Borom bi nee na dañuy yanu seeni bakkaar ba mat, waaye yanuwaale ci bakkaar yi ñi nga xam ne yaa leen tegoon ci yoon wu ñu sànko. Wa min awsaari allazina yudilluunahum bi xayri ilmin ala saa ma yasiruun. Kon njëlbeen ci ndaw ci yar bañ ko yar nañ ko toqee, loolu dana ko dugal ci bokkaale. Waaye nag buñ ko ca yaree itam nag, bu demee ba am xelam ñëw, daa war a corriger boppam. Boo demee ci borom Laxdari yi, gis nga la muy wax na awwalu waajibin alal mukallaf tasxiix, baat tasxiix la jëfandikoo, tasxiixu imaanihi. Waaw, xam nga ki judd ci lislaam fekk na fi ngëm Yàlla, waaye ngëm Yàlla gi nag daa jar réparé, corriger. Da ngay corriger sa ngëm Yàlla gi nga li nga doon nekk say baay ak say maam. Soo demee ba màgg ba jàng, bul ne rek li sama baay ak sama maam nekkoon noonu la, déedéet, xoolaatal nag bëti xam-xam, xoole ko li sa baay doon dund ak li sa maam doon dund. Tasxiixu imaanihi awwalu waajibin alal mukallaf. Soo demee ba nekk mukallaf, li nga war a njëkk a def mooy réparer sa ngëm. Waaw, bu mu nekk ngëmu aada, waaye ne léegi ngëm gu am référence léegi. Waaw, ngëm goo xam ne loo ci wax mën koo delloo ci alxuraan, mën koo delloo ci sunna. Boobaa am nga original nag léegi, ndax bu njëkkoon photocopie nga yor. Waaw, gi nga doon say baay photocopie la rek, te photocopie ba daal photocopie bu fulu la boo xam ne sax dara fee jotul. Waaw, photocopie bu fulee fulu ba nga xam ne sax lettre yi dutu feeñ. Léegi nag da ngay dem ca machine ba ne mu génneel la bu bees. Waaw, mooy alxuraan. Ci alxuraan ngay dellu, mu tiireel la tawhiid bu bees teq génneel la. Waaw, tasxiixu imaan yi booba da ngay daal di am original bu leer nañ, ndax machine moom mi ngi fi toujours, moom boo ñëwee rek alxuraan moom génne la tawhiid bu leer nañ. Waaye su fekkee nag introsé woo alxuraan, delluwoo ci alxuraan, delluwoo ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fi nga yem rek mooy li nga fekkoon, li nga doon inna wajadna abaana rek ci nga yem. Ah, la ca nekk ci ay erreur yëpp da nga ko yóbbaale bu boobaa. Ñaareel ba, sànq goo xam ne nag seytaane yi ñoo koy sànq nit ñi, ndax seytaane moom moo daal ne wala uddillannahum la wax, danaa leen réeral ñoom ñëpp. Waaw, wala uddillannahum, danaa leen sànq.
La aqudanna lahum siratakal mustaqim, waaw, la usayyinanna lahum fil ard. Seytaane dafa te lu mu ci wax da koy giñ tawkiit ko. Laam yooyu yëpp laamul xasam la. Wala uddillannahum wala am umanniyannahum wala amurannahum fala yuqayyiruna xalqallah. Moo tax borom bi ne wa inna shayatin la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Seytaane dañuy inspiré ñi féeteeg ñoom. Ki nga xam ne fexe na ba seytaane boole ko ci langam, da koy jox ay inspiration, di ko jox ay xalaat, léeg-léeg sax di ko wan ay gént, di ko wan ay mbir. Moom mu defee ne dafa yegg fenn, man da koy wan sax muy naaw ci jaww ji wala muy dox ci ndox mi, mu naan ma léegi wàllu yu laa, dañ maa feeñu. Waaw, ba ne koy wax naan dañ maa feeñu, fekk na seytaane moo la feeñu. Gis nga suñ borom dana ko wax malaaka yi bëggal ëllëg: wa yawma naxsuruhum jamian summa naqulu lil malaikati a haulaai iyyakum kaanu ya'budun qaalu subhanak anta waliyuna min dunihim bal kaanu ya'buduna al jinna aksaruhum bihim mu'minun. Gis nga bare waane ko naan malaaka laa gis wala dañ maa feeñu, jinne yi nga gis, ndax malaaka yi ñoom nee nañ wa maa natanazzalu illa bi amri rabbik, nun dun wàcc ci lu dul ndigalul Yàlla. Lahu maa bayna aydina wa maa xalfana, sunu kanam ak sunu gannaaw lépp Yàlla ko yor. Nun sañu di taxawaal di seeti ku nu neex ak di ko wan lu neex, déedéet. Moo tax borom ba mu ne leen waaw, ndax nit ñi yéen lañ doon jaam, a haulaai iyaakum kaanu ya'budun qaalu subhanaka bal kaanu ya'buduuna al jinna. Nee na nit ñi jinne yi lañ doon jaamu, aksaruhum bihim mu'minuun, li ëpp ci nit ñi jinne lañ gëm. Waaw, kon moo tax borom ne wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum waaye wa in ataatumuhum innakum la musrikun. Ku leen topp tàbbi ci bokkaal. Ñetteel ba mooy yàq sam xel, nangootoo jëfandikoo sam xel. Yàlla bi mu la defee nit jox lam xel, dofoo yorum xel, booba la sa responsabilité bopp engagé. Ba mu la joxem xel, jox sa moroom xel, fekkoon ne yow da la dépendre ci sa xelum baay, waaye bul am xel yow sa xelum baay ci lañ la boole, waaye yéen xelam ci ngay dundaal. Déedéet, ni mu joxe sa baay xel, sa mag, sa yaay, la la jox sa xelum bopp yow itam. Ni nga yore sa bëti bopp, xam xoole woo sa bëti baay, dégloo woo sa noppi baay, say bëti bopp ngay xoole. Ah, bu jiitu sa ànd ak sa baay mu fakk talu daw ci doj, da nga bàyyi ba tul doj bi de, loolu koy wax dañ baa ci kanam de. Xam kon bokku leen di bët, moom gisu ko ba daan na cee dal, yow nga gis ko. Noonu nga yore sa xelam bopp yow itam. Moo tax gis nga ñuy dugg sawara ëllëg, réccu ga mooy law kunna nasma'u aw naqil maa kunna fi ashaabi sayr. Bu nangu woon a dégg ña doon wax alquran di wax sunna yonente bi, nu nangu leen a déglu, wala sax du jëfandikoo suñuy xel rek. Bokkaale moom aajowul sax moom jàng, xel la rek. Boo gisee Ibrahima alayhi salaam ni mu dénoncé bokkaale yépp, logique gu xel rek la indi. Ñetti bokkaale yépp, kii woote woo ne moom dañ ko war a jaamu, alam tara ila lasi xaaja Ibrahima fi rabbi an ataahu lal mulk. Kane woon moom Yàlla la, ndax moom mën naa dundal, mën naa rey, daal di jële ci kaso ba ñaar, rey kenn ki, bàyyi kenn ki, ne dundal naa, rey na. Xam nga loolu ci ñi nit ñi daal di tàccu, waaja def na ko, def na ko. Waaye Ibrahima jàll ci beneen boo xam ne amul dut, ne ko Yàlla day jant bi mi ngi koy fenkal ci penku, yow nag sab jant fenkal ko ci sow, comme ne nga Yàlla man ko. Xam nga lu affaire xel rek la. Nit ñi di ko xool ba xam mu dafa daal di toj, commencé tëkku, yow dinaa la def nangam, tontuwul ci loolu, fa buhital la si kafar. Waaw, xam nga kooku jeex na. Mu dem fekk ñuy jaamu biddiw yeeg weer yeeg yooyu, mu ne waa d'accord, léegi biddiw bi mooy Yàlla, d'accord. Ñu dem tuuti biddiw ba suux, mu ne ah Yàlla juy suux, ana Yàlla léegi? Ah, weeroo feeñ, ñu ne Yàllaa ngi nii, mu ne waaw d'accord. Ñu dem tuuti weeroo soo, mu ne ana Yàlla? Jant ba fekk ñu ne kii nag haasa akbar nag, ba mu sooxee mu ne xam ngeen lu mu doon, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musrikin. Xam ngeen lu mu doon, nañ fi bàyyi yépp te jaamu Yàlla. Laa tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi lazi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ba ci jàllee ca ña nga xam ne ñoom ay Yàlla yu xërëm yu ñu yett la, moom la ñuy wax, mu ne tallahi la akidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin fa ja'alahum jusaasan illa kabiran lahum. Fekk seen xërëm yépp damm teg, bàyyi xërëm bu mag ba nag gàll ko seen ñu ne man fa'ala haza bi alihatina, wax suñu xërëm yi kan moo ci def li? Qaalu sami'na fatan yuqaalu lahu Ibrahim. Ñu ne ah déggoon nañ Ibrahima di leen kontar de. Qaalu fa'tu bihi ala a'yuni naas, dim leen andi ko. Ñu ne wa anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Waa Ibrahima yaa def suñu xërëm yi nii? Mu ne bal fa'alahu kabiruhum haza. Logique kay lim laaj mooy xërëm bu mag bi moo mere xërëm yu ndaw yi damm ci leen. Loolu war a nekk xel, loolu la war a nangu.
Ne laaj leen in kaanu yantiqoon, waaye su ma nukki soo ala ba mu ne laaj leen xërëm yi dañoo sëgg ne ah xam nga ne ñii duñ wax kat. Su ma nukki laqad alimta ma haula yantiqoon, mu ne kon afa taabuduuna min duunillaahi maa laa yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum uffin lakum wa lima taabuduuna min duuni afalaa taaqiluun. Xanaa yéen bu ngeen xellu luñ ca teg xarriquuhu, lakk leen ko, wansuru alihatakum in kuntum faa'iliin. Ah ba mu leen yooyee amatuñ dara lu ñu wax lu may lakk leen ko rek, kii daal dañ ko lakk. Waaw dégg ngeen koy discuter nag moom continué. Gis nga kon ñett ñooñu ñëpp, ñay jaamu nit ak ñay jaamu nature beeg ñay jaamu xërëm yu yett ak yëpp dénoncé na ko ci wàllu logique rek, ci wàllu xel la leen tegal, andu leen benn texte, dafa ànd ak ñoom ci seen logique ba wan leen ne lii ngeen nekk ay caaxaan. Moo tax bokkaale moom, moo tax ñii na buñ doon dégg wala nu am xel rek, da ko léeg-léeg ki la defal ab béjjën def cee pettaaw def ca rek, waa béjjën bi original bu bëy wam nekkoon wala xam ñu tër ko rendi ko, béjjën bu aaru originalu béjjën ba mënta aar borom. Yow ñu jox la foofu béjjën bi nga xam ne ci sën ba lañ ko fare, ne la nag mooy sàmm sa kër gi. Waaw, ah xam nga loolu béjjën ba kay ba mu saxee ca borom booba la nekk original, te bañ koy rendi ci béjjën ba lañ jàpp rendi ko, béjjën bi aaru ko. Ah wala kenn fekk waxuma la dara sax, waaye li gën a bari ci ñiy def njibar yooyu, yow ma leen di jibarloo yaa leen tane ci wàllu àdduna, yaa leen tane. Sa oto bu rafet ngay gaare jóge sa kër fekk ko ci moom jànk boo xam ne bu la naa toogal sax doo xam fooy toog. Waaw, kon kii bu fekkoon ne man na dara day defal boppam. Li ma koy faral di wax ne ki naan dama lay seetal, déet, li mu war a wax mooy dama lay wan, ndax yow yaay seet, yow yaay seet. Moo da ngay seet, mu ne moom it day seet, da lay seetal. Nga ne ko man maa ngi seet sama fas daa réew, seetal ma ko, dana wan ma ko kay nga ko wax. Waaw, damay wane, waruñu tudd ay seetkat waaye ay wanekat lañu war a tudd. Dañoo wax ne am na wanekat bu nekk fii, loolu réer mu ne wan na, waaye am na seetkat, seet ñëpp a ko mën. Daa war a wane. Boo ta tuddi ñaankat, mayekat la war a tudd. Waaw, ndax yow yaay ñaan, ñu ne moom ab ñaankat la, day ñaan, yow dara dàq ñaan, comme yoru dara day ñaan moom it. Mayekat la war a tudd. Waaw, dañoo wax ne am na mayekat bu dee fii, waaye am na ñaankat bu dee fii. Loo fay wuti comme day ñaan rek, lépp muy ñaan li muy teg muy nekkul ci loxoom da koy ñaan ba noppi ne bëgg laa jaay nag ñaan gi, te moom xamul li muy ñaan dana ci jotam déet. Loolu da ngay fayal ma ñaanal la, loolu xel dëgg. Ñetteel ba, ñàkk a topp njubu alquran ak sunna. Borom bi nee na wa man yaasu an sikri Rahman nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Ku fi bàyyi alquran ak sunna, du looy def lu ne consulter alquran, looy bëgg a def consulter alquran. Boo ko mënee demal ci sa bopp, boo ko mënul laajal ñi ko xam, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Amoo lay benn nga mën a consulter sa bopp alquran wala nga laaj ñi ko man. Nee na ku ko deful nag nuqayyid lahu shaytaan, seytaan da lay daal di kole, fa huwa lahu qarin, nekk sa àndandoo. Te wa innahum la yasudduunahum ani sabil, day dox sa digganteeg yoon yi ba noppi di la wan ne nag yaa gindi ko, wa yaxsabuuna annahum muhtadun, di la wan ay gént, di la wan ay kéemtaan, di la wan ay yu raar ci kanamu nit ñi, nga tudde bëgg a tudde loolu lépp rek ak wilaaya, fekk na wilaayatu seytaan la. Juróomeel ba mooy di déglu ak di topp waxi ñi nga xam ne dañuy wax ci Yàlla te duñ ko teg ci xam-xam. Borom bi nee na wa in tuti aksara man fil ard yudilluuka an sabilillah. Nee na ñi ëpp ci kaw suuf soo leen toppee ñu sànk la ba do ba nga wàcc yoonu Yàlla. Ndax lan? In yattabi'una illa zann, njort dong la ñuy topp, wa in hum illa yaxrusuun, dañuy tàndale rek. Kon kuy wax ci Yàlla lu mu xamul, waa ji lu mu wax lu mu rëy rëy rëy, déglul dalil ba rek. Waaw, na am kayit, na am facture. Marchandise mu la waay bëgg a jaay na la defal kayit, mooy lu la waay wax ci diine na la defal wax suuf suba alquran fu mu ca jóge wala sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bu amul loolu, loolu xorom la. Mi mel na ngay ñëw rek te fasoo wañ gën loo boros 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 boo xëccee rek lépp dem. Waa ji lu rëy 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 wax ba ñu ah kii li muy wax rëy na, xanaa dana wax fu mu tegee ci alquran su wax ba ne xaaw daal di teew, balaa daanu sax nit ñi commencé porte soog a tànn. Waaw, ndax neex bu mu neex ci seeni nopp la muy wax, te la muy wax wutalu ko nag benn source feneen fu mu ko delloo. Li fekk nit kaa ngi topp lu mel noonu nag, kooku dañ koy sànq. Juróom-benneel ba mooy di ëppal ci ay nit, ëppal ci ay nit bëgg leen a weesale jaami Yàlla.
Wa xaalatil yahudu usayru ibnullah wa xaalatil nasara masihu ibnullah wa xaalatil yahudu wa nasara nahnu abnaullahi wa ahibba. Waaw, yeneen yahuud yeeg nasaraan yi, boo gisee suñu borom di leen di ñu nett la ci Alxuraan seen mbir rek, dafa bari lu jullit ñu copier ci ñoom lool. Fi mu ne am na ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp seen askan rek, askan bi rek moo leen dugal àjjana. Waaw, mais dañoo bokk ak Yàlla, dañu naan deret ji, deret ji mu yor kooku moom la la gënal. Liir ba judd ci ñoom tey rek, yow mi fi yàgg jàng Alxuraan, mokkal ko, jàng xamul lépp, liir bee la gën. Waaw, liir bi sa borom ndax ni mu sant wala fi mu bokk. Xam kon ñooñu kon dañoo jàpp ne kon lii ñoom askanu Yàlla lañ yor. Li yahud yoo xam ne nun doomee ñooy doomee Yàlla, ñu ne waaw, lu tax nag bu ngeen Yàlla di leen mbugal? Qul falima yu'azzibukum bi zunubikum. Te itam sax nee na li ci gën a gaaw, bu fekkente ne yéen ngeen ne yéenay doomi Yàlla, dee rek moo leen di dugg àjjana, kon fatamannawul mawta in kuntum saadiqin, ñaan leen dee. Waaye bu ñu doon naan Yàlla dafa yàgg te wér, Yàlla wéré ji te dee kay lañu war a wax. Gannaaw moom àjjana la jëm, sëñ bi Yàlla na feebar te dee rek ndax mu dem àjjana. Ah, fatamannawul mawta in kuntum saadiqin, mu ne wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Waaw, nee na duñ ko mébét mukk dee, xalaatuñ ko. Wala tajidannahum ahrasa nnaasi ala xayaa wa min allasina asraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana. Nee na ko wax ne boo ne kon yaa ngi fi am 1000 at sax, mu ne wala amin. Waaw, 1000 at xam ne moom du ko fi am, waaye bëgg na ko. Kon ëppal ci ay nit bu bëgg leen a weesale jaami Yàlla, loolu dana yàq pas-pasu nit, rawatina nag nit ñi koy woote woo ci seen bopp. Nit ñi koy woote woo lu ne ñu wax ko ci seen bopp, Yàlla defal na ma lii, defal na ma laa, loola mën naa sànk ñu baree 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 bare. Gis nga ko bu ñuy xuloo yowmal xiyaam, walaw tara isi saalimuun mawquufuuna inda rabbihim, ñi ñu réeraloon ak ñi leen réeraloon ba ñoo dem yowmal xiyaam dañuy taxaw xuloo. Walaw tara isi saalimuun mawquufuuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din al-qawla, ñuy jox la sant ay wax. Ñii ñu ngi leen tuddee al mustadafin, ñii ñu ngi leen tuddee al mustakbirin. Yaqulu lasina stud'ifu li lasina stakbaru lawla antum lakunna mu'minin. Yéen ñi bul woon ak yéen nu gëm Yàlla. Ñooñu xaala lasina stakbaru li lasina stud'ifu anahnu sadadnaakum anil huda ba'da is jaakum, nun noonu doxal seen diggante ak Alxuraan ak sunna, bal kuntum mujrimin, kat yéen ka ay saay-saay ngeen woon kat, lan nekkoon dafa neex rek ngeen ànd ak moom. Wa qaala lasina stud'ifu li lasina stakbaru, ñooñu toon wax ne ko bal makru layli wan nahaar ista'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Yéen a doon fexeel guddeeg bëccëg, pexe yu ne ngeen di ko def ngir du bëgg leen a gën a gëm. Borom bi ne loola mooy xuloo ña nar a mujj safara bu ëllëgee, ñii réeroon ak ñi leen réeraloon. Borom bi tabaaraka wa taala nee na boo bis boo gisee seen xuloo ba, isi saalimuuna mawquufuun inda rabbihim, foofu la ñuy mujj. Beneen ba mooy topp bànneexi ay nit yoo xam ne dañoo réer, réeral ñu bari ba noppi di woote ca la ñu nekk. Qul ya ahlal kitab laa taxlu fi diinikum xayral xaq wala tattabiu ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawai sabil. Borom bi dana bu leen topp nit bànneexi nit yoo xam ne dañoo réer, réeral lu baree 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 bare, wacci yoon bi. Bokk na ca itam lay wàcce nit ki xañ ko tawxiid, mooy muy wut ak njub, bëgg a gindiku te wutu ko ci Yàlla. Qul inna hudallahi huwal huda, njubug Yàlla rek mooy ak njub. Moo tax Ibrahima boo gisee yi mu tëjee woon bunti bokkaale yi, borom bi ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman, def naa la ngay imaamu nit ñi ci tawxiid. Wa kazalika awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al musrikin. Suñu borom fu mu tuddee Ibrahima rek da cay teg wa ma kaana min al musrikin, moom mësta bokk ci bokkaalekat yi. Moo tax mu ne kon roy leen ko, qad kaana lakum uswatun hasana fi Ibrahima wallazina maahu. Tawxiid jële leen ko ci Ibrahima alayhi salaam. Moo tax daf ne illa rabbal alamin allasi xalaqani fa huwa yahdin, Yàlla mi mu bind moo may jubal, moo may wax fu may jaar, te du ma dem di wuti wérd wala muy wut ñu naan ma defal nangam lu bokk la li mu jàngale ci diineem ji, ci lay wut ak njub. Waaw, waaye du mu wut ay sekk rek, ay doga, ay yooyu yëpp ma defee ne yooyu moo ma mën a gindi, moo ma mën a may ngërëmul Yàlla. Déedéet, li ñu jàngale ci lislaam mu leer nañ, julli juróom yii, koor yii, asaka yii, aj Makka yi, mboolem jëf yu baax yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, foofu la njub nekk. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala ne ñi nga xam ne am na ñeneen ñu ñu toppoon doon wut ci ñoom ak njub, bu yowmal xiyaamee wa barazu lillahi jami'an, Ñoom ñëpp lu ñu tëll ci kanamu Yàlla. Fa qaala du'afaa lillazina stakbaru, du'afaa ñu néewoon doole ja wax ña doon nganda ngandal ne leen inna kunna lakum tabaan, ñun yéen lan toppoon. Fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay, ndax mbugalum Yàlla mii tey mën ngeen ñu cee fegal dara? Ñu ne déet, law hadaana llaahu la hadaynaakum, mun bu nu juboon jubal leen, bu nu juboon jubal leen, te xamoon ngeen ne jubunu. Waaw, ku topp ku jubul xam nga ko. Ah, koo xam ne léeg-léeg bootul moo lay yónni la muy moyee Yàlla, yaa ko koy wutali. Leer na kon sa waa jooju jubul, da ngeen bokk ne ci Yàlla noonu rek, kon xam nga ne jubul. Waxtu julli bu jotee nga gis ko moom du génn, ma nga tëju, doo ko gis ca jàkka ja, ba noppi nga ne moom nga topp. Moo tax ñu ne law hadaana llaahu la hadaynaakum, bu nu juboon jubal leen. Moo tax sawaa'un alaynaa ajaza'naa am sabarnaa maa lanaa min mahiis. Tey moom nu muñ ak nu saalit moo ci yem, amuñu fu rawee. Borom bi ne qul hal min surakaikum, laajal ma nit ñi ne leen ñi ñuy bokkale ak Yàlla ndax am na ci man yahdi ilal xaq, ku leen mën a teg ci yoonu dëgg. Qulillaahu yahdi ilal xaq, Yàlla rek mooy tege ci yoonu dëgg. Afa man yahdi ilal xaq nag axaqu an yuttaba amman laa yahdi illa an yuhda. Ki ñu war a topp mu Yàlla miy tege ci njub, moom lañ war a topp, wala ki nga xam ne moom buñ ko gindiwul moom du gindiku? Famaa lakum kayfa tahkumuun, naka ngeen di attee ci xel mu jub bëgg a topp koo xam ne buñ ko gindiwul moom mënta gindiku? Beneen bi mooy bëgg a am wërsëg te doo ko jële ci suñu borom tabaaraka wa taala. Defe na ak njabar ak ay tappaleek yooyu mën nga ci am wërsëg. Ibrahima ne woon li mu tëjee bunt boobu daf ne wallazi huwa yut'imuni wa yasqi, Yàlla mooy ki may jox lu ma lekk ak lu ma naan. Ndax wërsëg nag lépp mi ngi dellu ci lekk ak naan rek. Borom bi ne inna lasina taabuduuna min dunillah laa yamlikuuna lakum risqa, nee na koo fi jaamu te du Yàlla yoralu la sa wërsëg. Kon nag fabtaqu inda Allahi risqa, wut leen wërsëg ca Yàlla, waabuduuhu waskuru la ilayhi turjaun, te ngeen jaamu ko te sant ko, te wërsëg bi ngeen sabablu, li ci des ngeen ñaan Yàlla yombalal leen. Yàlla digal na la li ngay wuti wërsëg, famsu fi manakibiha wa kulu min rizqi fa isa qudiyati salaatu fantasiru fil ard wabtaqu min fadlillah. Dem leen wuti ci xéewal gi Yàlla def ci kaw suuf. Famsu la Yàlla wax, da ngay jëm, da ngay xëy wutim xëy. Beneen bi mooy bëgg a saafaraw, feebar bëgg a saafaraw te jaarewoo ko ci fi la ko Yàlla digale, kooku itam dana yàq pas-pas. Ibrahima mi ngi ko tëjee wa isa maritu fa huwa yashfin, su ma feebaree Yàlla may faj. Suñu borom ne qul, ñi la bëgg a fajaloo ci keneen, nee leen afara aytum ma tad'una min dunillah in aradani allahu bi durrin hal hunna kaasifaatu durri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati. Yow daal leen qul xasbi allah, man daal xasbi allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Yéen ñi ma yebal naan ma demal ci seet sàngam ak.